Internet yu 5 TV, dal leen ak jàmm ci seen décortique bu tey bi. Ñu àddu rekk ci ndigal yi nga xam ni moom la njiitu réew mi Macky Sall jël démb ca conseil des ministres ba, te ñu gën see jàpp rek li nga xam ni moom la jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko njàng mekk njàngale mi di Mamadou Talla sàkku ci njàngumu ren wi. Ci fàttali nag, moom Mamadou Talla jàppoon na fi ci jamono yee ñu weesu ngir ñu dooraat njàng mi nga xam ni mbas mii di Covid 19 moo taxoon ñu dakkal ko ci 2 fan ci weeru juin bii ñu nekk. Te loolu nag dañu ko mujjee woon a fomm. Li waraloon a fomm gi rekk mooy bi jàngalekat yi nekkoon fii ci Ndakaaru demee woon ci gox yi nga xam ni fa la ñu war a jàngalee, dañu see gis ñu am jàngoro ji ci seen yaram. Ba noppi itam mbirum déplacement bi daa metti woon lool ci élèves yi, ba ñu bari ci ñoom mujjeewu ñoo dem ca école ya ñu waroon a jàngee. Waaye école yi waroon a dalal ndongo yi, ñoom fekkoon nañu jël seen ay matuwaay ba mu mat sëkk. Loolee nag tax ba njiitu réew mi Macky Sall waxoon jëwrin bi mu def kéem kàttanam ba année ren bi bañ a blanche. Moo tax kii di Mamadou Talla jàpp 25 ci weeru ko juin bi ñu nekk. Loolee nag moo ngi ko jël ci lu ñeel rek li nga xam ni moom la njiitu réew mi Macky Sall bëgg ngir ñu tàmbaliwaat activité yi yu ñeel wàllu ko koom-koom ak social yi nga xam ni daa tukkee ci woyofal yi nga xam ni moom la Macky Sall amal ci dogal ya mu jëloon, lu ci mel ni état d'urgence be couvre-feu bi. Ci loolu nag, bépp jëwriñ ci wàll wu ñu la mënti dénk rek, jël nga ci sa ay matuwaay ba mu mat sëkk, rawatina ñi nga xam ni nag ñoo ŋànk wàllu ko njàng meek njàngale mi, ngir ñu amal ubbitewaat école yi ci anam yi mu gën a rafetee. Njàng mi nag dinañu ko tëralee ci ay modalité yi may bëgg a lim. Bi ci njëkk rek mooy pour classe examen yi, dinañu tàmbaliwaat seenu ko njàng 25 ci weeru ko juin, muy ñiy def CM2, BFEM, baccalauréat ak ñi nga xam ni ñooy élèves maîtres yi. Ba noppi Mamadou Talla xamle ni 28 ci weeru ko août la ñuy jeexal seenu ko njàng. Ba pare examen yi dinañu ko amal ci lu ko dooree 21 ci weeru ko août bi ñu jëm. Ñaareel ba mooy classe yi nga xam ni examen wuñu, ñoom nag seenu ku mbir sous comité pédagogique bi dina wax nu ñuy def ak ñoom. Ba noppi proposition yu ñeel nees def ngir élèves yooyu mën a jàll dem ci beneen classe dinañu ko amal balaa 31 ci weeru ko juillet bii di ñëw. Lu ñeel nag année scolaire bu 2020 2021, activité yi dina tàmbali ci ay séance de consolidation. Ñetteel ba mooy lu ñeel examen yi entrée en sixième di CFEE, mooy certificat de fin d'études élémentaires, dinañu ko amal 20 fan ci weeru ko août 2020. BFEM itam 14 ci weeru septembre 2020 lañu koy door. Lu ñeel session de remplacement bu BFEM boobu, ñu amal ko ci 15 ci weeru octobre 2020. Lu ñeel nag baccalauréat bi, anticipation philosophie yi, 12 ci weeru ko août 2020 lañu koy amal. Bac technique bi dina door ci 31 ci weeru août. Bac général bi itam dinañu ko door 2 fan ci weeru septembre 2020. Session de remplacement bi dinañu ko amal lu ko dooree 12 ci weeru ko octobre. Examen professionnel yi itam, jëwriñ bi xamle na ni 3 fan, lu ko dalee 3 fan ba ci 30 fan ci weeru septembre lañu koy amal. Kon loolee moo tukkee woon ci seen décortique bu tey bi. Ñu jox leen dig dajee ci beneen décortique, te di leen wax ngeen wéy di abonné ci 5 TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.